Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.
Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi. Ahlan wa sahlan wa tarhiiban bilaa adadi.
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi ñuy seetaan ci DTV, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne moom moo di weeru koor. Ñu dellu si waat ak yéen ci naafila bés bi. Tey nag doon gudd ko 27, ci doon ñeent, doon 12 rakka. Rakka bu nekk yaa ngi cay jàng fatiha. Ginnaaw fatiha nga jàng ina anzalnahu fi laylatil xadri 10 yoon. Kon 10 rakka la ak ñaar, doon juróom benn sëlmal. Ñu jëlee ko ci téere bi nga xam ne moom moo di Xuratul Ayni bu Sëriñ Suhaybu Mbàkke, doon naafila goo xam ne gu bari ay njëriñ la. Ñu ngi leen di ñaanal suñu borom jotale leen ci yool bi, waaye itam di leen ñaanal kooru jàmm fii ci DTV.
Yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi.